D'ailleurs nga nekk membre de l'APR. Fi ñuy njëkk a commencé rek moo di décision bi nga xam ne ni yéen décidé ngeen janook ñi nga xam ne ni ñoo di waa FMI, soxal nag rapport Cour des comptes. Rapport Cour des comptes boobu nga xam ne jur na coow ba sax moo tax Cour des comptes, ñi nga xam ne ni ñoo ko jiite, daal di génn seetal seen der te xam ne foofee ab institution boo xam ne nii bu respectable la te du dox ci daraay njuuj njaaj. Sortie wu waa Cour des comptes, ban jàng nga ci daal di def?
Sortie?
Waa Cour des comptes. Ban jàngat nga ci daal di defoon?
Waaw, parce que li ñu def la ñu war a def. Parce que am na loo xamante ne buñ la ko dénkee du toll ni Cour des comptes di saytu lépp loo xamante ne nii moom moo laal ci économie ak finance su dëkk. Defe naa am na loo xamante ne buñ la ko waxee day jaadu nga génn wax sa xalaat, wax sa position tamit, setal sa der. Donc loolu tamit lu ñuy rafetlu la, parce que li ñu sentir na seen devoir ak seen responsabilité, loolu lañ def. Donc loolu du ñu mun lu dul rek ne nangul leen ko. Waaw.
D'accord, mais tey mu nekk rapport boo xam ne ni contesté ngeen ko bu baax a baax, ni amul légitimité. Tey ndax jàppoo leen ne yenn mbir yi fi amoon dans les années passées moom ngeen di bañ mu fës, moo tax tey ngeen attaqué li nga xam ne ni moo di li génne ca Cour des comptes ak kàddu Ousmane Sonko di wax ne chiffres yu bëree bari dañ leen falsifié?
Waaw, xam nga loolu ñoom ñoo def seen audit, xëy na en rapport ak Cour des comptes ba def li ñu war a def. Mais boo xoolee toujours Cour des comptes bu jébbalee rapport am, toujours ñun assemblée dañ daan voté loi de règlement. Te loi de règlement boobu boo ko adopté, moom moo doon war ne lépp loo xamante ne nii defoon nañ ko wala liggéey nañ ko, Sénégal liggéey na ko ci wàllu finance, Cour des comptes kii ko validé ko. Ñun tam bu ñëwee assemblée ñu validé ko. Tey jii boo xoolee dernièrement rek, defe naa dernier loi de règlement bi moom la ñu jotul woon sous Amadou Ba, je pense que sax sous Amadou Ba voté woon nañu benn loi de amoon na loi de règlement bu ñu voté woon. Donc ñëw bu ñu ñëwee jël réew mi par rapport au Cour des comptes, rapport yi mu doon def en amont, ñu ñëw tey falsification feeñul foofu, ba tey jii falsification bëgg a feeñ, mais y a problème. Waaw, parce que ça fait des années ñu président Macky Sall 12 ans de magistère la am, te Cour des comptes nga fi woon di génnee ay rapport am, ñu koy valider, loi de règlement yi ñu koy voté à l'Assemblée. Donc bu ñu nee falsification dafa am, ñoom war nañu mën a indi preuve bu wane ne falsification am na. Léegi nag bu ñu demee nag ba Cour des comptes ñëw nangu loolu ne effectivement nangam ak nangam, donc y a problème. Bon, en amont nañu jàpp ne lépp loo xamante ne validé woon na ko rek valable, bon, y a problème. Waaw.
D'accord, ñu wax ci leneen moo di face à face bi ngeen bëgg ak FMI. FMI tontu na leen d'ailleurs ne saa yoo leen ko bëggee. Pape Malick Ndour ne am na ay preuve yoo leen yor, boo leen ko génnee dinañ xam ne mbir mi nekk lu leer. Mais ndax preuve yooyu waroo leen ko woon génne bu yàgg, depuis ba ñu béccee li nga xam ne ni moo di rapport bi ca jour boobee yembo woon ak lundi?
Xam nga, dama lay wax li olof di wax rek: duñ leen ne wuub sàccee rek wala nga ne kii ku moom xar mi rek nga wàcc buum bi. Xam nga tey jii bi ñu toogee ba jugé ne war nañu mën a génnee preuve, jox nañu ay jéego yu ko war a mën a génnee, parce que tamit ay nit yu toog di wax rek, munoo ñëw nit yi wax di la accuser rek nga génnee preuve. Mais ba FMI toogee am décision bu mu jël par rapport à ça, ñëw taxaw wax, ñoom jugé nañu nag léegi nécessaire seen interlocuteur bi nga xamante ne nii moom mooy FMI, te moom moo daan am lu mu doon seq ci wàllu coopération état bi. Donc ñoom jugé nañu war nañ dem ci kanamu kooku expliquer, génnee leur preuve. Pape Malick Ndour su ko waxee, xam na lu mu wax, ndax finance la nekkoon di fay liggéey.
Waaw. D'accord, ñu wax ci leneen. Tey di altine semaine bi ñu génn ci ay face à la presse yoo xam ne moom le président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy def, ñaari face à la presse boo xam ne ni taxaw na def déclaration, message à la nation, ñëwaat recevoir at ay journalistes, waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe wu dëkk bi. Déjà ban jàngat nga daal di def ci sortie bi nga xam ne ni amal na ko ak ni nga xam ne ni àddoo na ko ci problème réew mi?
Waaw, xam nga, jàngat bi ma ci am rek mooy j'ai vu que ne solution yi nga xamante ne moo war a tax réew mi décoller, ce ne sera pas dans l'immédiat. Parce que boo xoolee discours bi, man ci sama perception, ça a été un peu menaçant dans la mesure où accusé nañ ci président Macky Sall, moom indirectement accusé na ko ci ay wax yoo xamante ne nii vraiment man rafetlu ma ko. Dans la mesure où bu président Macky Sall doon yàq wala muy ne ci suuf di liggéey, bi président Trump suspendre aide USAID bi au niveau du Sénégal, mais moom moo intervenir wax ba tax ñu reconduire ko.
Donc te xam naa ci moom patriotisme ak kii boo xamante ne ni ak intégrité boo xamante ne nii, man gëwuma ne dina dox lenn loo xamante ne nii dina yàqal Sénégal donte nekku fi. Parce que su ko doon def tey jii, du def la loi portant amnistie. Parce que la loi portant amnistie, boo xoolee ci exposé de motifs yi, dafa wax li ko tax a def, ne cohésion sociale, jàmm la fi bëgg, bëgg une alternance paisible. Moo tax mu def la loi portant amnistie boo nga xamante ne moom la def pour dëkk bi ne ci jàmm. Nit nag du ñëw nekk ci dara, ñu fal ko ci, muy liggéey pendant 12 ans, am jéego yu am solo lu mu teg. Ñëpp xam nañu président Macky Sall fu mu indi Sénégal par rapport ak 2012 ak léegi. Ëlbatiku def loi portant amnistie, jël def une alternance paisible, ëlbatiku di fitnaal réew mi. Te moom kii yëm njëkk, ni ñu koy waxtee, te ay ambition njëkk mooy ne defar Sénégal, dimbali waa Sénégal, ndax ñun sax langage boobu la mu son am te di ko porter ak ñun. Donc man loolu, même bu doon moom xalaat na ko sax wala ñoom ñu xalaat ko sax, nekkul woon lu ñuy prononcé wu di ci wax ci point de presse wala ñu ci kii. Man duma ko, en tant que président de la République, le père de tous les Sénégalais, mënoon na am lu mu xam, am nu mu ko taxawee, mais nekkul woon lu nit di wax, li kilifa di taxaw ci point de presse di ko wax.
D'accord.
Waaw.
Mu daanaka annoncé ay réforme ci institution yi, APR bañ ne nañu dem ci ay référendum. Loolee ndax nekkul daanaka ni APR lépp loo xam ne ñoom dañ ko fi teg, dañ ko bëgg a déjji teg leneen, alors que fi ñu toll tembe nii yéen gouverner too leen?
Xam nga, du question li nga fi teg ñu bëgg ko dindi. Gis nga, dañ ne la l'État, c'est une continuité. Tey jii boo ñëwee bëgg a remettre en question li nga fi fekkoon yëpp rek, day am problème, parce que li nga fi fekkoon am na lu ci dox, am na lu ci doxul, am na li loo xamante ne ñu ngi koy doxal. Donc soo bëggee ñëw rek remettre loolu yëpp en question, day poser problème. Réforme des institutions, mën nañ ko def, mais man je suis pour que fondamentalement ñu def une réforme sérieuse de l'administration. L'administration. Mais day am yenn réforme yoo xamante ne day laaj effectivement référendum. Mën na ko laaj. Waaw.
Mais yéen da ngeen fee waxoon ne lépp loo xam ne ni ñoom Pastef laal nañ ko, day nekk lu yàqu, maanaam mu nekk côté économie, côté institution yeeg ñoom seen. Tey boo leen di woote waat ci référendum, ndax nekkul ne li yàqu day gën a yàqu ci lépp loo xam ne ni ne ngeen laal nañ ko depuis bu fi toogee am fi un an?
Waaw, xam nga, ñoom Yàlla moo leen fi teg, ñu ñëw war a toog liggéey liggéey Sénégal. Am na loo xamante ne ñoom waruñu gersu sax di koy seet. Gis nga, li nga xamante ne moo doon seen programme, ñu teg ko pour doxal, dañ ko war a doxal. Que ñun mu neex ñu wala mu naqari ñu, ñoom ñoo fi teg te ñoom ñooy doxal. Donc am na ay décisions yoo xamante ne nii ñoo ko moom, am na ay décisions yoo xamante ne tamit le peuple est souverain. Tey jii dama ne la réforme boo xamante ne peuple bi da ci war a àddu, normalement dafa war a dem référendum. Bu dee réforme boo xamante ne nag au niveau maanaam assemblée mën na ko gàddu, tey jii loolu war nañ ko mën a def, yemale ko ci biir assemblée. Président Macky Sall bi mu fi nekkee def na réforme en deux mille référendum en 2016, jël ay points dugal ko ci, parce que boobu dafa jugé ne askan wi ñoo ci waroon a àddu. Doylootul woon, du question ne doylootul assemblée sax, ndax amoon na une majorité boo xamante ne bu ko fa jàllale woon dina jàll, mais dafa préféré dénk kàddu gi, jox baat askan wi pour ñoom seen bopp ñu prononcé wu ci 15 points de réforme yooyu mu tegoon. Donc noonu lay demee. Day am yenn yoo xamante ne xëy na assemblée mën na ko porter, mais am na yoo xamante ne nii c'est le peuple qui est souverain pour mun a joxe ay avis.